Man Ahmed Aïdara bi laay gis ak Aliou Sall.
Waaw.
Mais Ahmed na wut protocole.
Lu tax?
Parce que toogaayam bi du toogaayu maire.
Ni mu toogee?
Dafa dafa toog toogaay boo xam ni.
Dafa dese am rigueur daal.
Léegi nu mu waroon maire daa am nu mu war a toogee.
Waa dañ war nañ ko jàngal parce que nii mu toogee.
Ubbi tànk.
Dafa mel ni booy bu Aliou Sall di recevoir di ko waaj a signer chèque.
Waaw, mii ni xaaj di xool
Ahmed dafa jaaxle nag, c'est que affaire yi ni mu demee nii.
Yaa ngi dégg.
Dafa jommi.
C'est que toogaay bi lii ci communication. Lii.
Mais nag ala Ahmed dafa sonnoon nag alaaji. Maanaam yaakaarul woon ni Yaakaarul woon ni toogaay bi dina yombee nii quoi.
Dafa sonn ba pare dañ ko wor.
Ni mu toogee nii.
Toogaay bi Foogul woon dina yombee nii.
Waaw, xam nga aussi même bi ñu taxawee nii ñu taxawee ci kanamu préfet bi.
Waaw.
Xool ko Ahmed ni mu defee nii, jox kii ñaari kii nii.
Waaw.
Gis nga ko.
Waaw, Aline joxe benn loxo.
Waaw.
Téye ko ñaari loxo.
C'est pas kii quoi.
Waaw, mais day wane ne alaaji moo téye affaire yi, ñaari loxo ñaar la war a téye, kee téye benn loxo parce que kee ñàkk na ko.
Non, ci communication.
Renfort ñàkk na.
Ci communication Ahmed lii muy def nii sooy bu.
Waaw.
Ahmed il faut mu looluwaat. Il faut mu wut protocole.
Mais alaaji protocole Léegi yow kay yaa ngi nii, yaa ngi géej waay.
dafa baax. Bu ko defee nga xamante ni bi am na yoo xamante ni.
Waaw, boo wàccee jaar.
Malick Gakou ngi si wetam nag.
Non, Ahmed xam ni moo toog ci seesu Géejawaay bi.
Ah.
Waaw, képp ku fa ne.
Mais kee moo am majorité nag.
Mooy sa kilifa ci Géejawaay.
Mais bu fa amee majorité moom mooy.
Waaw, am majorité, Mais mu Ahmed ay maire.
moom la kàddu gi mujj Moom mooy maire bi.
Am na tey maire Géejawaay.
Waaye kee mooy majorité bi.
Waaw, même bu yoree majorité, waaw, bu yoree majorité bi tamit maire, xanaa xamoo lenn ci maire yi.
Mais waaw.
Maire yi actuellement am na loo xamante ni bii yow mi nga xamante ni bii nekk nga ci mairie bi. Defe naa ni bon am na léegi maire gën na am doole ci ni nga xam ne noonu lañ ko voté par rapport ak kii même bu ak conseil yi noonu tamit ba tey. Mais am na dina amaat beneen kii boo xam ne am na ci parce que am na ku ci wax keroog ah. Suivre ma exactement ni mu ci waxee ak kii, mais am na daal yoo xamante ni mi ngi ci biir.
Waaw.
Même bu fa ëppalee majorité.
Même boo fa Aliou Sall ëppalee majorité it am na dëgg parce que Aliou Sall sax dégg naa ko mu wax yu mel noonu moom it.
Waaw.
Wane ni kii, mais nee na dinañ ko encadrer, jéem a surveiller.
Waa léegi.
Liggéeyam ak na bàyyi moom it ba ñu lux mbóot li mu jotoon a liggéey.
Waa léegi alaaji léegi
Balaa muy surveiller kenn nañ xool moom
saytu ni muy liggéey.
Waa léegi alaaji ñëwaatal tuuti ci photo bi ñu toogee, maanaam fi mu amet boolee ñaari loxo mi.
Waaw.
Sëgg ci li muy bind, léegi loo bëggoon mu toogee ni?
Non, c'est que Ahmed nag c'est que warut a sësaloo nii sax. Fee la waroon a toog. Non, dafa waroon toog ci beneen photo yi bee.
Ah.
Xam nga beneen photo bi nekk ne à côté.
Jàkkaarloog moom.
Fee la waroon a toog jàkkaar ba bàyyi ko mu bind mu toog toogaayu kii. C'est que warut a toog nii mu toogee nii.
Yow Alaaji,
Aliou Sall gisoon ni Aliou Sall ubbee tànk yi.
Waaw.
Aliou Sall dafa ràcc.
Waaw, daal di jël
Ahmed kebale tànk bi. Ahmed warut a kebale.
Eh way Samba.
Parce que Aliou Sall dafa ne ba tey dafa wane faaxam gi mu waxoon ne dama naan faax.
Alaaji.
Ba tey dafa faax.
Alaaji, gis nga Aliou Sall.
Faax gi moo war a daal.
Aliou Sall dafa li mu bëggoon moom la am.
Waa nee na woon ca mairie balaa naan faax.
Dafa jaaxle.
Waaw.
Xam nga yow boo amee déception.
Mais xoolal toogaay bi Faaxam gi. Xool ni mu Warta faax.
Waaw, mais faax gi lu ci ne alaaji? Lu tax?
Ahmed moom faax.
Déedéet.
Non, war faax quand même.
Mais nee na woon dama naan faax ca mairie ba.
Non, warta faax. Faax gi man moom la moo ma naqari. Xoolal ni mu toogee nii.
Waaw, mais Ahmed dafa
Mel ni ku recevoir.
Ñaar bokkuñu nag.
Booy bu yore benn ASC bu ñëw nga recevoir ko, signeel ko ba noppi ne faax. Xool ni mu ubbee tànk yi, ubbi tànk yi ne nii ki Ahmed naan nii di kebale kii.
Waaw, mais léegi alaaji bu deful noo bëgg mu def?
C'est pas
Ràcc tànkam nga bëgg, da nga bëgg mu ràcc tànkam.
Que ñoom ñaar nag duroowuñu nag, c'est que loolu nga war a xam nag.
Nuroowuñu ko.
Alaaji nag ah kii.
Non, moo tax Ahmed warta nag, xam nga Ahmed fan la war a njëkk? Parce que waa ji physiquement daf ko ëpp.
Waaw.
Maanaam affaire bi dafa mel ni combat mbër.
Waaw.
Physiquement comprendre nga. Léegi bu waru ko def combat rapproché, Ahmed waru ko kii, da ko war a dànd. Maanaam 16 bële la waroon a toog, nga xam ni boo ko xoolee du ngeen am angle bi.
Mais alaaji yow ay toogaay ak ay.
Non, yooyu yëpp sooy bu ci la.
Ah.
Ci la gis nga photo bi biñ ko photo bi Aliou Sall ci am ndam.
Eh.
Xoolal fi Ahmed ni mu sëggee et puis ni mu nee nii di sëgg.
Kon photo day am ay ndam ak ndam
Sa papa kay man sa papa alaaji vraiment man nag alaaji yow.
Non, li ma lay wax nii c'est que li may wax nii ma jigéen xoolal.
Alaaji daf may rey.
Baa doone préfet bi Aliou Sall gën a jege.
Buñ la waxoon fii ne la tey yow nga nekkoo sénégalais. Ñu ne la maire bi mi ngi nii quoi, maire Guédiawaye. Di koy wax maire bi.
Da ngay foog Sall la.
Aliou Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara.
Non, ko koy xamee non non.
Boo gisul affaire bi ñu leen di takkal.
Ñu ne la kii baa ngi nii.
Waaw, bu fi wax mukk nag ne préfet bi, bu fi wax mukk ne préfet bi am na kii la gën a jege nag Aliou Sall.
Billaay. Dafa jaaxle.
Ah, xam nga gis nga loolu, xool seetlu na leneen sax nga ni préfet bi sësee ci Aliou Sall, gis ko ab beta gi dee mel ni booy bu ñuy pour.
Li Ahmed waru ko nangu.
Non non, saa ñëw kër gu mu yenn gunge leen police.
Non, Alaaji nag mën ngaa seetlu.
Ah non, mais photo bi photo bi photo Dem bi ñu ma envoyé photo bi dama mer quoi.
Alaaji Alaaji bàyyi. Ah.
Dama ne photo bi Ahmed warutoon nangu doo toogee nii.
Waaw, d'accord.
Lii waru ko nangu quoi.
Waaw, baax na.
Seize bii la waroon toog.
Waaye Alaaji baax na léegi boo léegi boo wàccee
Fii la waroon bu toogoon fii aba Aliou du am angle bi, day mel ni Ahmed da ko kii.
Waaw, boo
bu ko defee mu war a
Boo seetlu sax Aliou ngay gën a gis.
Alaaji
Parce que physique Réew mi physique, xam nga tey bu fekkoon tey réew mu ne ak la fa xew, xam nga sunu Sénégal ni Aliou Sall solo nii ak lii, gis nga lii bu fekkoon ne da nga ko yóbbu beneen dëkk, mën nañ jàpp ni Aliou Sall sax garde corps Ahmed la, mais ça dépend ci dëkk yi, communication dafa am solo.
que kii. Day wax image. Dafay wax de.
Day wax. Waaw.
Dëgg la de.
Waa léegi Alaaji, léegi li ma lay conseillé mooy soo wàccee, yéen a bokk seen géej waaye nga jaar fa wax ko ni muy toogee ak bu dajeek Alioune ni mu war a mel.
Mais il faut mu jàng kii.
Ndax fi mu toll nii mën naa xëy dem bureau fekk Alioune mu ni faax toog ci siège bi.
Na ba Na bàyyi faaxam gi te génn bureau bi, toog sees ci bunt bi te xam ni génn nañ koo gëjoon.
Waaw, baax na, jërëjëf. Kon loolu lépp Alaaji moo ko seetlu ci photo yooyu nga xam ne mi ngi ci internet bi di wëndeelu ci diggante Aliou Sall ak waa ji. En tout cas la ci amoon solo mooy démb daal mbir yi mujj na ci jàmm. Yàlla na continuer noonu nag, géejawaay am ndam.
Voilà, Lalla ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Papa, xanaa xamoo bi ma nekkee woon fële des médias, yow bokkoon nga ci ku taxoon ma gënoon a bëgg El Hadj Ahmed Aïdara. Waaw, ba di ko woowee sax papa parce que da ngeen xaw am trait.
Ñoom ñaar, Alaaji bi daa niroog Ahmed Aïdara.
Yeggalal yow.
Alaaji da ngaa niroog Ahmed.
Si dañoo am trait.
Ñoo bokk seen géejawaay daal.
Jërëjëf, loolu de mosuma koo xam moom. Ah jërëjëf. Kon Alaaji Sa Ndiogou Mbengue mi am tere ak Ahmed Aïdara, waaw, kon mi ngi noonu ma jigéen.
Naam.
Loolu Adja laal laa ko kii.
Doomam.
Waaw, ma jigéen, tey dañuy dem ci élément boo xam ni macha Allah, ginnaaw ba loolu nag am na benn waay bu envoyé message daal. Nee na marhaban bi ka Souhaïbou Diop Sa Ndiogou deful turu ma jigéen nag, nee na ana maakum Cheikh Omar Thiam al Kawlaxi, maanaam daal ma nga ba Kawlax. Waaw, nee na Cheikh Omar Thiam la tudd. Nee na mi ngi ànd ak ñun daal.
Ñu ngi koy nuyu, ne ko sukran.
Waaw, shukran shukran.
Sukran yaa Cheikh Umar.
Waaw, ca Kawlax.
Sukran fil Kawlaxi.
Eh fii la.
Wal Kawlaxa bil Kawlaxee.
War na cee boole ma jigéen.
Ah non, bu jigéen ci Waaw.
Jigéen ne borom jigéen.
Yàlla ji laaj loo wax.
Ah, bu dul bii di be.
Ma jigéen ma jigéen, ma jigéen yaa ngi ree, waaye li ñuy wax ni lu am solo la.
Loolu la
Ah.
Ñu bari tey ji bu ñuy déglu, yow bokk nga ci.
Waaw.
Waa buñ leen tuddee mel nañ ni tudd nañ ma.
Donc war na ci woon a génne.
Non, Oustaz dina ko limaat. Oustaz di turaatal ma jigéen ginnaaw élément bi nga ñëwaat.
Benn la.
Ma jigéen, waa ji daa nekk ak jabaram ba yàgg.
Waay.
Bi ñu amee jafe-jafe fu ñu dëkk. Jabar ji moom am na fu mu dëkk moom ca saasa, waaye dafa am ay problème yu bari yu ci am bàyyi.
Mi ngi xor-xori la.
Il faut am ñëwaat bu ko defee ñu xool lëf li moom lu ko tekki. Ayca léegi blanchel ma ba léegi normal de, xaaral ma ubbil loo wax Alaaji.
Mi ngi xor-xor yi, ma ne xam naa dafa amul fu mu dëkk.
Xanaa laay xor-xor fan yi daa ñëw ci rajo bi.
Laay xor-xor mooy ëmma di.
Non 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 non, Alaaji, fan yi daa am yu kii yoon rek, yu kii yoon yu mën yu kii yoon rek. Waaw, yoo xam naa ci yooyoo kii yegul rek. Waaw, daa am yu kii yoon yu kii Waaw, moo kii yegul ci lañ ne.
kii woon moo kii. Bu kiiwee rek mu kii.
Waaw, voilà, loolu la, loolu la, loolu la, ay kii la yoo xam ni tabaarkàlla. Man la kon ëmma. Ah waa Géejawaay kay moom mën nañ ko wax, dégg naa daa nuroog Ahmed Aïdara loolu lu bees la tey jii Adja laa ko wax. Saa Njóogu dafa nuróo la dañ ko na fekk waajee moom ak waa jële.
Am nañ trait. Non, bu ñuy wax trait du
Waa jële, waa ji nekk fële ca rajo ba ne ci wetu Sumbi Yenn saa ñu ànd ñu ne saa nee na noonu laa tudd.
Ah d'accord.
Ëpp ma fu mu toll.
Sooy mi ngi lay tooñ de Alaaji.
Xam na li ma ko wax, xam na li ma ko wax.
Astafurlah.
Expert en.
Tooñologue la kii.
Xaaral ma xool alkalax Kawlax yi ba xam ñëwaat na. Ma yaa
Sooy bu nag danga am lu la rëcc lu Alaaji wax sànq.
Dégg naa ko, dama ko faale woon. Waaw, ma jigéen kii ñëw na, Cheikh Omar Thiam.
Waaw.
Waaw, nee na marhaban yaa ma jigéen Diop.
Foog mu boole ko ci.
Nekk jërëjëf.
War a boole. Waaw, surtout ñu ngi ci weeru jigéen ñi tamit.
Benn la.
Ci weeru jigéen ñi lañ nekk.
Nee na mi ngi lay laaj suba si mbaa mi ngi ci jàmm.
Waaw, sant Yàlla.
Élément bi te nga koo nettali.
Ah, xaaral, maa ngi ci. Non, élément bi Alaaji mënee su ko nettali. Yii élément bi moom, parce que daal dégg naa ci doy waar. Dégg naa ci jëlal.
Heure bi de xaarul la.
Dégg naa ci luyel jabaru jàmbur, dégg naa ko ci.
Luyel Subhanallah.
jabaru jàmbur. Waaw.
Jabaru jàmbur.
Waaw.
Ki ko luyel kan la? Magam la wala rakkam la?
Waaw, kii kenn du ko xam. Assane nee na ko est-ce que du Assane nee na ko est-ce que du bàyyi defal Yàlla.
Waaye defal Yàlla Assane saay saay wi naan nañ jël kii Adji Sarr bi Adji Sarr ne silibam dafa amut silib ba nëgg ni ay
Ak ñàkk sutura rek.
Assane.
Non, man moo boobu ni mu ma méttee.
Wax
Li muy sol moom mën na cee wut ay njiit lay nag wax
Dafa maa métti.
Wax ju ñaaw la wax ndaw si.
Oh.
Wax na wax ju ñaaw.
Man de ba muy dem Ba muy dem Le Monde sax.
ñaaw sax.
Benn cousine.
Sol fi jasneer barki démb boo njaay. Tey nga ne amoo loo jëndee njiit la.
Ku baax waay Mariama. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Marché 5 aslam nee na ñu ngi réclamé lan xumbute dagan saa. Am ma loolu lan la?
Lan mooy problème?
Téléphone la foofu, nee na yéen seen téléphone yaa ngi xurxuri.
Non, ah kon Alaaji muy sonné la.
Non, man.
Kon Alaaji ay sonné.
Man.
Yow moom. Alaaji.
Ah, temps bi de.
Alaaji, léegi Waaw, xam naa ëmma yaa ngi defar kii bi, mais gëm naa du ci xaj Alaaji.
léegi mu jeex. Waaw.
Dafa am loo xam ne bëggoon naa ko ubbee tey, mais comme yaa ñëwoon ci Alioune Sall ak photom bi ak am
Non, li affaire Adji Sarr bi nga ko war a wax mu wax si.
Aji kat dem na ba Le Monde bàyyi ko.
Ah non, am na yenn yoo xam ne nag soo yóbbu da ngay xaawi sa bopp sa sutura.
Amul lu mu jëndee silip.
Waaw, loolu lu man daal man tamit
nag.
Même Am mi ngi naan ma démb même RFI moom lañ def comme invité.
takk fi say or. Waaw, moom kay fan yi moom.
Kan lañ def invité?
Kii ba ñu naan ba après laa dégg sax ñu naan casting bi ñu def baaxul.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla julli ci yonent bi, maa ngi lay xamal ne li nga xamante ne tey mooy sama soxla. Te kaala boo xamante ne damaa takkoon soxna ñu koy wax Dibor Sarr.
Mais du ci xaj. Waaw, ah ma ñamal leen. Ayca ban la bii la.
Xaju ci ndeet defal ndànk fan laa fay toll.
Mooy 4.
Mooy 4 te ñaata minute la?
Lii def na 18 minutes.
Élément bi.
Waaw.
D'accord, que élément 18 minutes kañ comme que fi mu toll nii. Ah. Assane amul lu muy naan. Élément 18 minutes nan la ko mënee jël?
Yàgg na de. Te gudd.
Waaye bu amee lu muy naan yi nga am looy naan. Parce que yéen démb bi jiit léegi yéen jàdd ngeen.
Kan ñun?
Waaw.
Fuñ jàdd?
Fu ngeen jàdd
jàdd.
Liggéey bi rek Alaaji, ci liggéey bi rek man Alaaji saa yoo gisee ma jàdd ci.
Alaaji bul tax ay da yëngal fii.
Alaaji saa yu ma jàddee ci liggéey bi laa nekk. Waaw, man moom saa yu ma
te ngeen ñëw indi élément 18 minutes.
Yàgg na de.
Élément bi, waaw, élément bee yàggoon rek.
Xanaa sooy bu kii
élément baa gudd, dañoo dem fekk waaja di waaj di préparer lu ne mu dugg ca mook jabar ji ñuy lijjanti.
Toll nii daal élément bi moom xaju fi.
Xajatu fi de.
Waaw.
Parce que même boo ci kii kon bu subaa da nga koy préparer nga teg ko intégral.
Waaw, lépp dugg.
Waaw, suba.
Kon suba ñu jox leen
di boo defee nga xamante ni 18 minutes yëpp.
Léegi foofu li ma la bëggoon a far ma jigéen dugg ci aji.
Waaw.
Fan yi dafa am lu sama ay mbokki deux roues yi xewal. Gaa yi yor oto nañ ci bàyyi xel. Ñu daal démb alaaj ñooy daw ba yàgg ñaari gaa yu yëg ci moto yor ab paaka.
Paaka.
Waaw. Assane nag nee na ma loolu dafa xew. Gaa yi bàyyi ci xel, dañuy ñëw ba tolloog sa pono moo xam ci ginnaaw wala ci kanam ni ko cuut avancé. Nga daw daw, xam nga boo dawee pono bi day wàcc.
Waaw.
Soo wàccee nag yow boo ñëwee bu fekkee ni fa nga nekk baaxul wala mbedd yu kii la.
Waaw.
Wala la gaa yi fekk jekkali la, maanaam agressé la wala. Léegi nag ñoom bi ñu ko defee dañu ñëw ba wër sama côté, après daal di wàññiwaat ñëw fi Assane nekkee. Assane ni xujj xool leen ak mbaxanaa mi, gis nga fan yi ni muy solo.
Waaw.
Assane daal di gestu xool leen, gaa yi gëdd seen moto dem dugalaat seen paaka. Léegi nag ñi yor Paaka lañ yor.
te ñu yoroon paaka bi. Léegi nag bëggoon a bënn sa puno.
Waaw, loolu lañ bëgg, dañ Non, laaluñu pono bi.
Waa jotuñu ko def rek.
Parce que Assane nand na leen après xa am na ni mu defee.
Waaye bu ñu leen xoolee sax ngeen di ñaar, est-ce que du looloo tax du xujju Assane gi de? Dañ leen xool ngeen nekk ñaari góor.
Moo tax.
Waaw, léegi nag gars yi nañ ci bàyyi xel ñi yor oto. Am na ay moto yu nekk seen ginnaaw.
Maa ngi dégg, maa ngi seetaan dégg Sukka tamit muy wax agression bi am côté.
Di leen xool seen rétroviseur. Dañ naan tuut pono bi rek.
Waaw, xam nga lii nag.
Boo wàccee Waaw.
Tax na Brésil. Brésil moom oto yi ñi ngay bëgg a rey moto yi. Parce que moto yi dañu oto yi dañ leen di yen.
Mbëkk la.
Ah, kii de Assane nee na bu ni woon cuut pono bi ci kawam la jëm.
Waaw.
Te moto yi dañoo bëri, doo xam kii liggéey ak kii saay saay.
Waaw, donc loolu na ko ñëpp dégg kon.
Waaw.
Waaw. ba képp ku ne la cuuc lekk.
Daal nañuy sóoraale. Waaw.
Balaa dara di xew, yow defal ko bagage. Waaw.
Moo jaadu di.
Yenu ko.
Waaye boo ko waaye alaaji, boo ko yenoo nag musiba fekk la ci.
Ah, comme que dañuy kay.
Mais sàcc gu bees la, dañ naan ko cuut nga daw tuuti.
Danga naan ko cuuc nga ne ko réel.
Waaye ma ne boo ko yenoo
Balaa parce que bu kiiwut mu boo paree boo taxawee mu kii la di mu song la.
Si, si.
Waaw, loolu la de moom.
Ah, xam nga bu fekkente ne bi yow teg nañ la kii kañ, donc loolu moo tax nag gis nga moto yu bari yi wër ci dëkk bi, parce que man damay jékki-jékki ne man xanaa moto léegi dañ koy wanteer wala.
War nañ leen a xoolaat.
Waaw, keroog xam nga yaa ngi ma koy wax.
Déggoo ma ne la doo xàmmee kii liggéey ak ki liggéey.
Donc il faut que ñu identifier moto yi ñooy ñan.
Dëgg Yàlla.
Parce que tamit bari nañ ci dëkk bi trop. Te nag ñenn ñi dañ cee rax loo xamante ni bii bokku ci.
Amuñu matricule.
En tout cas man de démb lee suma gisul woon.
Barki démboo Njaay ñëw nañ fii Jakarta yi di kaas, mais nag nañ assainir tamit seen métier bi ba pare. Parce que am na ñoo xam ne bii dañuy utiliser moto yooyu di def jëf yu wëyu.
Waaw, dëgg la.
Ñooñu nag war nañ leen a identifier, jéem a lijjanti seen mbir.
Ñu ngi yàqal daal ñeneen ñi.
Ñàkkul ni homme de tenue dañ ko yëg parce que yoon aller deux voies liberté six
Te dëgër fit sax weesuwul. Fekk ku dugg ci otoom yow xamoo yor na goon.
Xamoo ndax yor na fetal, xamoo ndax yor na kii, nga yor sa paaka rek naan ko cuuj.
Waaw, ni cuut, après nga xaar oto bi daal di kii mu ñëw crevé di xool nga ñëw fekk ko fa agressé.
Agressé rek. Ah, loolu moom.
Ku ne la cuuj dóor ko balu fetal.
Alaaji, dóor balu fetal.
Ah, mais cuuj lu tax ñu lay, mais sinon dañ lay rey léegi ñu rey la.
Ma ni na gars yi dem wuti port d'arme.
Ah, dañ lay fetal de.